Daayiratul Fadli.
Abonné ci notre chaîne Dahiratoul Fadly.
War ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil.
Abonné ci notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Sidi Barham.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صل اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñëw ci suñu xutbatul jumaa, incha Allah. Ñu ngi ñëw ci wasiya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba tey, wasiya sadisa. Cheikh Tidiane wax na ne radiyallahu anhu, wa mimma awsa bihi aydan, ci li nga xamante ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi koy dénk ay taalibeem radiyallahu anhu, jamia talaamizi, mboolem ay taalibeem. Baada assalaamu aleykum wa rahmatullahi, ginnaaw jàmm nekk ci yéen ak yërmande Yàlla. Amma baadu, mu ne ginnaaw loolu, fallazi usikum bihi wa iyaaya. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne li nga xamante ne moom laa leen di dénk, man ak yéen yëpp ñu yem ci, almuhafazatu ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mu ne nañuy wottu, nañuy sàmmwante ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne, mu ne nañuy wottandiku salaasun munjiyaatin, mu ne ñett yi nga xamante ne nit ñi dinañ ci muccee, dégg nga, wa salaasun muhlikaatin, ak ñett yi nga xamante ne nit ñi mun nañ ci halakoo, dégg nga. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne fa amal munjiyaatu fa taqwallah fi sirri wal alaniya. Mu ne yi nga xamante ne nag nit ki mun na ci muccee, mu ne mooy ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Loolu nag daanaka or la boo xam ne jamono ji dafa jafe lool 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 lool. Ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ñu bari mën nañoo ragal Yàlla ci feeñ nii rek ci kanamu nit ñi, waaye suñ làqatoo dootuñu ragal Yàlla. Dégg nga lu tax dootuñu ragal Yàlla? Bu leen xaalis feeñoo mun nañ jaaree def ci naka sudul noonu. Bu leen jigéen feeñoo mun nañ ci def naka sudul noonu. Bu leen jamono feeñoo mun nañ ci def naka sudul noonu. Loolu mooy, dégg nga, kon yow ragal nga Yàlla ci bëtu nit ñi rek, ragal nga Yàlla ci zahir bi, waaye boo nëbbatoo itam ragaloo Yàlla. Wala ci kanamu nit ñi mën nga wax wax yu rafet, waaye soo laqatoo nit ñi nga wax wax yu ñaaw yoo xam ne buñ ko génne woon ñu ne lii diwa ko wax, da nga naan déedéet, c'est pas la peine, lii du diwa ko wax. Kon yow ragal nga Yàlla ci bëtu nit ñi rek, waaye ragaloo Yàlla ci nëbbatu. Dégg nga, ci boo nekkee boo wéetee te xamoo ne yow booba sax nga gën a nekk ak Yàlla, booba itam la la Yàlla gën a gis. Yàlla mi nga xam ne wax ne inni ma'akum ayna ma kuntum wallahu bima ta'maluna basirun. Kon nañ ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Moo tax mu ne fa amal mun jiyaatu yi nga xam ne ci la doomu aadama di muccee, fa taqwallah fi sirri wal alaniya, mooy ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Bàyyi nag waxoon nañu ne at taqwa, dégg nga, mu ne ragal Yàlla mooy sirru yëf yi. Mu ne képp ku bëgg xam-xam da ngay ragal Yàlla, wattaqullah wa yuallimukumullah. Mu ne képp ku bëgg wërsëg da ngay ragal Yàlla, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasibu. Mu ne képp ku bëgg aljana da ngay ragal Yàlla, dégg nga, wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqina la Yàlla wax, dégg nga. Kon mboolem li nit ñi di soxla rek, dangay gis ne Yàlla mu ngi ko tënk ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, biñ ko laajee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dafa wax ne ragal Yàlla mooy imtisaalul awamiri wa ijtinaabu nawahi, dégg nga, fi zahiri wal batin min haysu yarda la min haysu tarda. Comme ni mu ko firee rek, yaa ngi dégg, ci tasawuf, dégg nga, ni mu firee tasawuf noonu itam rek la firee taqwa, mooy ragal Yàlla, mooy topp ndigali, dégg nga, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, dégg nga, ci ni nga ko Yàlla gërëmee duut yow na nga ko gërëmee, dégg nga. Mu ne kon ragal Yàlla, Cheikh Tidiane mu ne ragal Yàlla dafay tax a mucc. Beneen bi mu ne wa kalimatul haqqi fi rida wal ghadabi, mu ne ak wax dëgg, dégg nga, wax dëgg ci waxtu woo gërëmee ak waxtu woo meree, dégg nga. Waxtu woo gërëmee mooy waxtu woo kontaanee, dégg nga. Cheikh Tidiane mu ne del wax dëgg, loolu bokk na ci li musal doomu aadama, yaa ngi dégg. Ban jamono? Mu ne waxtu woo meree ak waxtu woo kontaanee, soo gërëmee del wax dëgg.
Bul gërëm nga kontaan mukk ba nga wax loo xam ne du dëgg. Yaa ngi dégg, wala ngay sos lépp loo xamante ne, dégg nga, kontaan nga, dégg nga, bu ko wax, dégg nga, te fekk du dëgg. Kontaan bi wala lu mu neex neex neex, waxal dëgg. Buñ la mayee xaalis, xaalis bi lu mu neex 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 itam, bul tax nga wax nit ki loo xamante ne du dëgg. Waxal ko li nga xamante ne mooy li nekk, dégg nga. Waaye ñu may la xaalis rek nga kontaan ba topp naan diw nangam ak nangam, yaa ngi dégg, nga waxal ko loo xam ne waxuwut wala nekkut ci moom, dégg nga. Loolu Cheikh Tidiane mu ne loolu, dégg nga, dafay tax a xalku rek, dégg nga. Kon waxal li nga xam ne mooy dëgg soo kontaanee. Mu ne wal xadabi, soo meree itam waxal dëgg. Nit ki tey nga toog di ko tagg, di wax ci moom lu baax, suba mu def la naka su dul noonu rek, yaa ngi dégg, nga mere ko ba tax di xas, dégg nga, di ko ŋàññi, di ko waxal lu nekk ci lu bon, dégg nga. Loolu nañ ko bàyyi bàyyi. Te jamono jii loolu mooy li xew, surtout nag ci politiciens yi. Dangay gis nit koo xamante ne dafay toog fii di tagg nit, waxal ko wax yu baax yu rafet yoo xam ne ba ñëpp ne est-ce que un bonjour rek, yaa ngi dégg, ñu wàccee ko, mu ëlbati ko rek nekk sa noon, dégg nga, di la dal, di la xas, di wax lu nekk, yaa ngi dégg, te li mu wax noonu tegu ci lenn lu dul dafa mer rek. Loolu na nga ko moytu na ko. Cheikh Tidiane mu ne loolu, dégg nga, ku ko bawut itam da nga ci xal ko ci nga jëm. Kon waxu dëgg, kalimatul xaqi, di wax dëgg, dégg nga, fi rida, ci waxtu woo gërëmee, mooy waxtu woo kontaanee rek, wal xadabi, ak waxtu woo xamante ne, dégg nga, mer nga. Ak lan? Mu ne wal qasdu fil ghina wal faqri, mu ne na nga jublu itam ci ñàkk ak am. Yaa ngi dégg, bu ñàkk ñëwee, xamal ne ñàkk moo ñëw, dégg nga, ñàkk dafa war a ñëw parce que Yàllaa ko bind. Bul wax mukk ne ñàkk warta nekk. Ah kay, ni am amee noonu la ñàkk itam amee. Kon ñàkk ak am na nekk sa jubluwaay, dégg nga. Waxtu woo wutee nag, woo jógee di wuti, bu la Yàlla séddee ñàkk nga gërëm ne man Yàlla ñàkk la ma sédde. Su la Yàlla séddee am itam nga gërëm ne man kat Yàlla daf ma séddee am. Waaye bu mu tax itam nga xeeb ki nga xamante ne, yaa ngi dégg, waroo ko xeeb, dégg nga. Lu tax waroo ko xeeb? Lu tax waroo ko xeeb? Parce que yaa ngi yaakaar ne yow sa am gi, yow yaa ko amal sa bopp, yow yaa góorgóorlu sa bopp ba nga am ko, yaa ko liggéeyal sa bopp. Su boobaa yore nga jikkooy Xaaruna, dégg nga. Waxtu wala Yàlla séddee, moo xam Yàlla sédd na la xam-xam, moo xam Yàlla sédd na la mbooloo, moo xam Yàlla sédd na la daraja, moo xam Yàlla sédd na la wilayatu, dégg nga, ak wërsëg. Ki nga xamante ne Yàlla séddul ko loolu tax na nga xeeb ko. Su boobaa yow jikko Xaaruna nga yor. Xaaruna, dégg nga, bi mu amee alalam, Yàlla ne ko na nga génne ci sa alal bi azaka, mu ne lii moo ko liggéeyal boppam, wane njàmbaarteem ci lim am. Loolu nag du jikko taalibe. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne waxtu woo xamante ne ñàkk ñëw na, na ngeen ko gërëm. Waxtu woo xamante ne am am ñëw na itam, na ngeen gërëm. Ngeen xam ne itam loolu yëpp Yàlla moo ko dogal ci yéen. Li mooy mun jiyaati, dégg nga, mun jiyaati Cheikh Tidiane digle, mu ne ci la doomu aadama di muccee. Bi ci njëkk mooy ragal Yàlla, beneen bi mooy ngay wax dëgg, yaa ngi dégg, beneen bi mooy nga jublu te nga nangu waxtu wu koom amee ak waxtu wu ñàkk amee. Mu ne wa amal muhlikaatu, mu ne li nga xamante ne nag, dégg nga, dañuy xalakaate, dégg nga, te képp ku leen topp rek da ngay xalku ba faw. Cheikh Tidiane mu ne yii xalke, képp koo xam ne boo ko toppee da nga xalku ba faw. Mu ne fa suxun muttaaun, mu ne nga topp mbon, yaa ngi dégg, mooy topp mbon. Nga gis ne lii lu bon la, mooy naan sàngara, mooy njaalo, yaa ngi dégg, yooyu yëpp ci yu xaraam yi la bokk, yaa ngi dégg, ak yeneen yu mel noonu. Nga topp ko rek, xam ne lii moom lu bon la, yaa ngi dégg, nga topp ko, bañ koo ba, wax ko wax suuf rek nga topp ko. Cheikh Tidiane mu ne loolu lum yàgg-yàgg daf lay xalak. Fa suxun mooy mbon, muttaaun bu ñu topp, dégg nga, mbon gu ñu topp loolu dafay xalakaate. Loolu nag lu valable la pour ñëpp, àddina bi yëpp la nag. Ak lan? Mu ne wa hawan muttabaun, ak bànneex boo xamante ne itam dañ koo topp, yaa ngi dégg. Loolu nag moo gën a bëri ci jamono ji. Day gis koo xamante ne dafay topp bànneexu bakkanam, mu mel ni ku topp farata, te fekk lii moom bànneexu bakkanam rek la. Moom xam na sax ne lii bànneexu bakkanam la, dégg nga. Waaye soo ko naree xañ tey, dégg nga, mu commencé di la ko layal ci alxuraan, di la ko layal ci hadiis yonent bi, wala bu dee aarifu billahi mu jël ko rek daal di ko labal ci pay Yàlla bi, dégg nga, di wane ne lii ci pay bi la bokk, nangam na, fekk bakkanu boppam rek la topp. Loolu jara bàyyi xel la. Loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne loolu dafay xalake. Wa hawan, ak bànneex, muttabaun, boo xam ne dañ ko topp.
Ak ban? Mu ne wa ijaabul mar'i bi ra'yihi, ak doomu aadama di yéemu ci gis-gisu boppam. Am na koo xam ne ab demba si la, moom gis-gisu boppam rek la yaakaar ne moom mooy li war a ne. Dégg nga, ni mu ko gisee rek la war a moom mooy li war a ne. Loolu mooy yéem sa bopp ci sa gis-gis. Loolu aarifu billahi du taxawee boobu taxawaay. Yaa ngi dégg, kenn ku nekk bàyyee ko ak gis-gisam, yow itam nga nekk ci sa gis-gis. Su fekkente ne nit nag gërëm na sa gis-gis ba topp sa gis-gis boobu noonu, nga xam ne kat yéen a bokk gis-gis. Yaa ngi dégg, waaye duut itam yow da nga kaa gën, déedéet. Loolu dafay bokk rek ci dafay bokk ci li xalak doomu aadama. Doomu aadama du yéem boppam, dégg nga. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne na ngeen moytandiku ijaabul mar'i bi ra'yihi, dégg nga, doomu aadama, dégg nga, di yéemu boppam ci gis-gisu boppam, dégg nga. Mu ne loolu yëpp nag mu ngi tënku ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, yonent bi wax na ne ma taxta qubbati samaa'i, dégg nga, ilahun yu'badu min dunillahi a'zamu min hawa muttabaun. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma taxta qubbati samaa'i, nekkut mukk ci ron asamaan bii. Yaa ngi dégg, ilahun, Yàlla boo xam ne yu'badu, dinañ ko jaamu, min dunillahi, ku dul Yàlla, a'zamu, bi gën a màgg, min hawa muttabain, dégg nga, lu wees, dégg nga, bànneex boo xamante ne dañ koo topp. Dégg nga, jamono ji amul ci ron asamaan ba Yàlla boo xam ne dinañ ko jaamu bu dul Yàlla bam raw, dégg nga, bànneexu bakkan bu ñuy topp. Nit ñi léegi seen bànneexu bakkan yi rek lañ jaamu, moom la ñuy def seen Yàlla di ko jaamu. Yaa ngi dégg, loolu nag kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Dégg nga, Yàlla jooju nag soo ko toppee, dégg nga, di ko jaamu, bis dina ñëw bakkan yi dinañ dee. Yaa ngi dégg, lépp dina dee. Su boobaa dara du des lu dul Yàlla subhanahu wa taala, mu àtte la ci sa bakkan boobu nga doon jaamu. Yaa ngi dégg, su boobaa nag Yàlla dina wéet ak yow wéetaay boo xam ne, dégg nga, ku dul da nga yaakaar ne yow rek lay wéetal. Yaa ngi dégg, ci wéetaay boobu noonu. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Amul benn tajalli boo xam ne, dégg nga, di nga romb payam bi nga dellusiwaat ci naasut bi lu dul ne moom dina la xisaab. Yaa ngi dégg, ci kéem na nga ko doon dundee ak na nga ko jàppe woon. Su fekkee ne da ngaa topp sa bànneexu bakkan bi rek, nga yaakaar ne duñ la xisaab, bis dina ñëw dinañ la xisaab. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Dégg nga, beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na ci li rafetal islaamu doomu aadama mu bàyyi lu yoonam nekkul. Dégg nga, loolu itam dafa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dafay xalak doomu aadama, lu sa yoon nekkut nga topp ci di ko lijjanti. Dégg nga, yonent bi mu ne min husnil islaamil mar'i, bokk na ci li rafetal islaamu nit ki, tarkuhu, mu bàyyi maa la yaanihi, lu yoonam nekkut. Yaa ngi dégg, waaye jamono ji moom kenn ku nekk lu sa yoon nekkut rek ngay lijjanti. Dégg nga, ay baag nit ñi nga koy lijjanti. Xanaa xamu leen diw, xanaa gisu leen diw. Dégg nga, xanaa déggu leen diw lim wax, déggu leen diw lim def, njombeg diw gi. Yow daal ay baag nit ñi rek moo la yitteel say guddeeg say bëccëg. Dégg nga, loolu dañ koo tere, wali Yàlla yëpp tere nañ ko, mboolem wali Yàlla yi. Yaa ngi dégg, moo xam Cheikh Tidiane yi la. Cheikh Tidiane waxoon na ne seen bët yii na ngeen ko sëgg ci ay baag nit ñi. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne bu leen di tudd ay baag nit ñi, laa tuzkuru ayba imri'in wal aybu minka qad yura. Boo demee ba ci Cheikh Ahmed Bamba sax wax na ko, wa dum ala nazaril aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika. Na nga sax ci sa ay baag bakkan bi te nga faj ko, moo gën te nga tuub ragal jëm ci sa borom. Yaa ngi dégg, waaye waxtu woo xam, waxtu wu nekk rek yow yaa ngi topp ay baag nit ñi di ko lijjanti, fàtte sa bos. Yaa ngi dégg, te yow yaa gën a ay baag ñëpp. Loolu jar na bàyyi xel. Moo tax mu ne Cheikh Tidiane mu ne bokk na ci li rafetal islaamu doomu aadama mu bàyyi lu yoonam nekkut. Mu ne bu leen di bëgg itam, laa tatamannaw liqaa al aduwi wasalullaha al afiya fa ida laqaytumu fasbiru. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne bu leen di mébét, bu leen di bëgg di dajeeg noon bi de. Dégg nga, bu leen di bëgg di dajeeg noon yi. Dégg nga, mu ne na ngeen laaj Yàlla afiya, wasalullah afiya, dee leen laaj Yàlla afiya.
Dégg nga, mu ne fa iza laqaytumuhum, dégg nga, su ngeen dajeeg noon yi, fasbiru, na ngeen muñ. Dégg nga, te bokk na ci noon yi nag fitnaay jamono, yaa ngi dégg, ak jafe-jafey jamono. Dégg nga, mu ne wa hada wa in warada fi mayadini al jihaadi fi qitaali al kuffaari fa huwa munqalibun fi hadihi al azmina fi safi an charri nnaasi. Dégg nga, mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne lii yëpp nag wala hadis yi yëpp su fekkente ne dañ ko rotaloon, yaa ngi dégg, ci jihaad, ci jamonoy jihaad di xeex ak xéeféer yi, mu ne na ngeen xam ne jamono ëlbatiku na. Dégg nga, ba lii itam war nañ koo mën a jëfandikoo ci jamono ji nga xamante ne ci lañ toll. Mu ne ci musibaay nit ñi, dégg nga, nga fexe moytandiku musibaay nit ñi. Dégg nga, bul mébét mukk di dajeeg ñoom, yaa ngi dégg, te del ñaan Yàlla di muslu itam ci seeni musiba, ngay ñaan Yàlla aafiya. Su ko defee audio yaa ngi gudd, ñu tënk fii nii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ak qadrihi wa miqdaaril azim. Juma mubarak.
Daayiratul Fadli.
Abonné ci notre chaîne Dahiratoul Fadly.
War ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil.
Abonné ci notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Sidi Baram.